Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyu ñi seetaan ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal sunu jaamu yépp, mu boole nu ko nangul. Tey mbokk yi, gannaaw bi nu jógee ko ci sunu thème bi nu génn, doon waxtaan ci ñaan ak solo si mu am, muy ngànnaayu jullit, di lu jullit bi war di safoo jamono yu ne, di ko saxoo jamono yu ne, di toroxlu ci kanamu Boromam tabaraka wa taala. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ci dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne seen waxtu yépp duñu deñ di ci ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, tey sunu waxtaan ñi ngi ko tuddee Seytaane kontaan na lool ci jullit yi faat waxtu Yàlla yi ngir sport ak politique. Waxtaan wi noonu lañ ko tuddee: Seytaane kontaan na lool ci jullit yi faat julli ngir sport ak politique. Ma waxaat ko, li ñuy waxtaane mooy seytaane kontaan na lool ci jullit yi faat julli ngir sport ak politique. Titre bi, am na ñoo xam ne buñ ko gisee rek danañ la baatal, danañ ma baatal sax laay wax, danañ ma baatal man mii wax. Ndax lan? Dañoo bokk ci ñii moom thème bi, dañoo bokk ci ñi nga xam ne sport dana tax ñu faat waxtu, dem ci mitinu politique yeeg topp politicien dana tax ñu faat waxtu. Ñoom ci ñooñu lañ bokk. Moo tax bu ñuy gis thème bi, balaa ñoo déglu sax danañ la baatal. Waaye yéen a jiitu ci ñi may waxal, yéen ñooñu. Am na kook du la baatal, waaye danaan: "Ah, man de sàgganoon naa, waxtaan wi fàttali na ma, danaa gën a bàyyi xel ba bu ma nekkee ci yii du tee nag su waxtu julli jotee ma xam ne jullee sama farata, ma dem defi ko." Kooku de lañ gën a sibili sax si waxtaan wi pour fàttali ko. Li tax ma ne seytaane bég na, ñu tuddee ko noonu, mooy seytaane lépp lu ñuy yóbbu safara rek da ciy bég, te di sàggane waxtu julli yi day yóbbuwaate safara. Fa waylun lil musallin, danañ ci ñëw ci firikat yi, alladina hum an salatihim saahuun. Ci saaru suuf yi la bokk. Guddul saar wi, guddul lool. Arayta alladi yukadibu biddiin, ca biir saar woowu la sunu Borom di waxee ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Fa waylun, xur ca safara. Fa waylun, mbugalum Yàlla mu metti mu tar. Fa waylun, ay dumay sunu Borom Lil musalliina, ñeel na jullit ñiy julli. Bu yemoon foofu rek, ñun ñëpp ñu yem, ñu lemmi suñu sijaada yi, màbbu jumaa yeeg jàkka yeeg lépp, bu Yàlla yemoon foofu. Iblis biñ ko laajee loo mokkal ci Alxuraan, dane loo rek laa ci mokkal, fa waylun lil musallin. Waaye ñan la Yàlla wax ne danaa leen duma ci jullikat yi? Alladina mooy gaaña nga xam ne hum ñoom saahuuna way sàggane leen, saahuuna way sàggane leen, sàggane lañ, an solaatihim ci seen julli, an solaatihim ci seen julli. Ñan ñooy sàggane julli? Mooy ñi nga xam ne julli day jot ñuy seetaan football ba waxtu wa paase. Julli day jot ñu nekk di football ba waxtu wa paase. Julli day jot ñu nekk ca meeting ba ba waxtu wa paase. Yàlla nee na ñooñu ëllëg danaa leen duma. Kon li ñuy waxtaanee day jur duma Yàlla. Teel koo fàttali ki bañ duma Yàlla mu dawandiku ko baax na. Mu des nag ki nuuru topp bànneexu bakkanam, kooku laa ne bu gisee titre bi rek baatar la. Mën na bañ a seetaan sax looy wax, waaye da koy gis rek baatal la. Te danañ ko wax. Seytaane kontaan na lool, rawatina jamonoy kaan bi, kaan bi, kaan bi moom seytaane bég na ci, kontaan na ci lool, ba ci fii ci Sénégal. Mu yella nag ñi Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dogal ci ñoom ñu xam li mu bëgg ak li mu bañ, ñuy fàttali ñi gëm Yàlla ne leen arrête, arrête ci yëfu iblis yi. Sport bi yëfu iblis la, football yii. Ba tey wax naa baat bu diisati di ak ni ko sénégalais yi bëggee moos. Football bi ak ni ko sénégalais yi bëggee moos. Am na ñoo xam ne boo waxee baatu iblis la, ndeysaan, mën nañ la cee mere sax, ndax fi mu leen toll niñ ko bëggee. Formule bi dafa xaraam, nañ ci d'accord. Formule bi football jarul wër-wër loo non, bu fekkee sol nañ lu jot, duñu faat waxtu, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoowuñu, loolu gisuñ lu ko xaraamal. Noppil kii wax loolu. Li ngay wax noonu amul ci bii. Bii duñ sol lu jot, lu nëbbu seen awra, dañuy faat waxtu, góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo. Kon nañu d'accord ci départ bi ne football bii, kaan ak coupe du monde ak nawetaan ak formule bii ñu koy defee yëpp dafa xaraam. Kon lu xaraam lu nekk bagaasu iblis la. Léegi nag iblis bu togg menn mbiram, ñu tëggee ko ci réewu tugal ya, defal ko promotion, injecté ci ay milliards, defal ko publicité, ba bëggloo ko ay milliards yi nit. Xam nga loolu du yomb, nit mën a toqal ci noppam nga ne ko dafa xaraam, naan ko yëfu iblis la. Ba ci Sénégal gi, ndax am na koo xam ne li ko yóbbaale mooy sëriñ si dañ ciy ñaan, imaam yi dañ ciy ñaan, ustaas yi dañ ciy ñaan, bal sax ustaas yeeg sëriñ si ak imaam yi dañoo mujj dooni supporter. Am na koo xam ne moom loolu fa la sukkandiku ne bu bonoon comme ñoom duñ ci ñaan ak duñ ko supporter. Waaye imaamu Sénégal ak yu àdduna bi yëpp, sëriñ si Sénégal ak su àdduna bi yëpp, bu ñu dajale woon di ci ñaan ak di ko supporter, dafa xaram. Fii wax ji diis na de, waaye mooy dëgg de. Weex na xat, waaye mooy faj de. Léegi nag lu xaraam lii ñu jël injecté ci ay milliards, defal ko promotion, boole ci àdduna bépp, ne leen kaay leen am leen i équipe yuy dajee di jongante. Seytaane da ciy kontaan ci jëmmu jëf ji, waaye bu amee leneen lu ci dolleeku mooy ay jullit dugg ca, mu leen di yóbbee ñuy faat waxtu Yàlla yi, seytaane day gën a tee bég. Moo tax ma tuddee ko seytaane kontaan na lool ci faat gi ñuy faat julli ngir sport. Bu ma ne sport, làmb ja ci la, football bi ci la, basket ci la, noo ko mënti tuddee ci xeetu sport yi ci la. Su ma ne politique, meeting yi, meeting yi nga xam ne ay junniy junni ñooy dajaloo ci bërëb di meeting di faat waxtu Yàlla yi ci la. Bul xool kii wax ku mu doon, ku ñàkk solo la, tegal wax, tegal jëmm ji fële.
Maxtaar la tudd, sant Saar, nee nañu ku naqari deret la, nee nañu ku bari lu muy kaas la, nee nañu kooku teg ko fële, dafa soof. Léegi nag xoolal Maxtaar Saar li muy wax, ku soof kooku li muy wax yow na la intéressé, mais pas jëmmam moom. Unzur li maana al qawli laa lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jaahili. Wax ji xoolal li mu doon. Ki lay wax ne lii baaxut, moom ban intérêt la ci am? Ki lay wax ne attention, seytaane mi ngi kontaan ci yow, moom ban intérêt la ci am? Wala yow yaa ci am intérêt, yow mi ñuy fàttali pour nga bañ a bokk ci ñooñu. Laxdari yu ci lay ubbee, danaa ñëw ci fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabahu shahawaata wa tabaau shahawaata fa sawfa yalqawna, fa sawfa yalqawna gayya. Danaa ci ñëw. Ñaari fa xalafa min baadihim xalfun yi ci Alquran, nga méngale koog réalité bi ci Sénégal entre sport ak politique, ci diggante ñi xamut ak ñi xam. Nga méngale ko. Waaye ma njëkkee Laxdari yu, téere bi ñuy njëkk a jàng ci daara ji, dafa am lu mu wax lu am solo. Dana daganul ci mukallaf, wala yaxillu lahu, daganul ci mukallaf an yafaala, muy jëf, fi'lan, benn jëf jum manti doon. Yow mi mat mukallaf dib jullit, waroo ko def, xataa yaalama, mbate bu dafa xamee, xukmallahi, atte Yàlla, fiihi, ca jëf ja. Looy def lu manti doon, war nga xam lan la ci Yàlla atte. Soo ko xamul, mu ne wa yasalil ulama, demal nga laaji borom xam-xam yi. Borom xam-xam dañ koy laaj, mu des na kan ngay roy. Ok, foofu la wax ji ne. Borom xam-xam bu tudd Maxtaar Sarr mën na bëgg football lool, di ko supporter, di ca ñaan. Kooku boo amee looy laajte ci sa wàllu diine, ci say faratay njàpp ak julli, loolu nga séq ak Maxtaar Sarr ngir laaj ko ko. Waaye Maxtaar Sarr doo ko roy ci dafa bëgg football di supporter football kat yi, wala dafa bëgg làmb di supporter mbërum làmb yi. Doo ko ci roy. Ñan ngay roy? Moo tax mu ne, mu tegal la ca wa yaqtadi. Boo demee bay roy nag, na nga roy bil muttabiina, ca way topp ña, li sunnati Muhammadin, ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ngay roy. Mooy ñi nga xam ne la Yàlla bañ, bañ nañ ko. Ñooñu la ñuy roy. Waaye doo dégg ne Arabie Saoudi fa la diine ja doon wàcc, am nañ équipe bu football, nga tax sukkandiku ca ne bu bonoon Arabie Saoudi duñ ko am. Du lay de. Arabie Saoudi dañoo am équipe, yeneen dëkk yi am équipe, ñuy def lu xaraam, yeneen réew yi di ko def. Ñoo bokk àtte ci loolu. Bu ñu amoon équipe bi gën a ay ci équipe yi, taxul football dagan. Ala kulli xaalin, taxul mu dagan. Moo thème bi dana diise thème bi. Ndax gars yi, surtout fan yi ndeysaan, mbégte mi ñu dund, nee nañ Sénégal ak coupe bii ñu jël nii, dana diis de pour nga wax ko. Léegi nag mu des nag, ndax dañuy wax pour lu neex nit ñi wala dañuy wax lu neex Yàlla? Foofu la wax ji nekk. Xam nga, bëri na ñoo xam ne li tax ñu intéressé wu ci football bi, di soli maillot, di supporter, mooy nit ñee ko bëgg rek, ñu ne xaaral, gannaaw nit ñi bëgg nañ ko, nañ ko bëgg rek. Man duma ñooñu. Man bu ñëpp mànkoo woon bëgg ko te Yàlla bëgg ko, man utuma li nit ñi bëgg, li Yàlla bëgg laay jéem a wut. Ndax bu ñëpp mànkoo woon bëgg nga faatu, bëgg nga dund, bu faatu jotee da ngay faatu. Nga gis benn néew li ko topp ci mbooloo ni mu toll, waaye kenn du dugg ci bàmmeel bi. Ñëpp dañuy koy suul, romb ko dem, bakoog Yàlla. Kañ lay baal moo mat a bàyyi xel, paa ña lay topp li ñuy bari bari. Booy laaj, laajal borom xam-xam, booy roy, royal ko topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ñooñu mooy jan? Mu ne alladina, mooy gaa ñi nga xam ne yadulluuna, dañuy tegtale, déglul, ala taatillahi, ci topp Yàlla. Ñooñu la ñuy roy. Wa yuxadiruuna, ñuy wattandikuloo, min ittibaai shaytaani, ci topp yoonu shaytaane, ci topp yoonu shaytaane. Yii yëpp ay bagaasu seytaane la. Football bii ci bagaasu seytaane yi la bokk, jumtukaayu seytaane yi la bokk. Bu la ci kenn nax. Ak lu milliards yi bari bari, ak lu ñi ko bëgg bari bari, ak lu ñi koy supporter bari bari, yëfu seytaane la.
Kon nag gannaaw loolu moo am, mu ne wala yarda, bu mu gërëm, li nafsihi, ñeel bakkanam, maa la nga xam ne radiyahu, gërëmoon nañ ko, gërëmoon na ko, almuflisuuna, ñuñ fàllas ña. Ñu ne ko ñooñu mooy lan? Mooy ñan? Mu ne alladina, mooy gaa ñi nga xam ne daat, sànku na, amaaruhum, seen dund, fi gayri taatillahi, ci lu dul topp Yàlla. Fa yaa xasratum, woonaa seenu perte, wa yaa la tuula bukaihim, woonaa yàggu seen jooy, yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Ñi nga xam ne seen dund gi dafa jeex te jeexul ci topp Yàlla. Lu tax ñu ubbee lii, ñu bëgg a ubbee waxu Laxdari yu bii, mooy xoolal Laxdari yu ni mu la séparé diggante borom xam-xam ak kii topp sunna. Borom xam-xam mën na jàng, xam li Yàlla wax, mais jëfewu ko. Kan mooy ki topp sunna? Mooy kii jëfe xam-xam, koo koy ki topp sunna. Yenent bi mu ne booy roy, kooku ngay roy. Kon loolu dana am départ bi lu mu leeral. Ah, ndax man li ma tiital du jaahil yi, waaye li ma tiital mooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñoo waroon a jàpp ci loxo ñu dugg ci kàmb gi, génne leen, léegi ñoo dugg ci biir kàmb gi, ànd ak ñu dugg ci biir kàmb gi. Wax naa ko keroog ne yi sikk soo koy wax dañuy mujj bàyyi yi sikk, yow miy wax yi sikk la ñuy mujj sikkal. Mu des nag yow, nit ñi ngay jaamu wala Yàlla ngay jaamu? Da ngaa ragal nit ñi ba nit ñi boo waxee ñu critiquer la ba tax nga noppi. Léegi yow bu boobaa yow jaamu ko du xërëm nga, nit ñi ngay jaamu, jaamuwoo Yàlla. Su fekkee man bu ma defee émission wax nit ñi lu leen neex, ñu ne wéy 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 wéy. Léegi su ma defee émission wax lu neexul nit ñi te neex Yàlla, ñu ne ñu xas ma, saaga ma. Léegi tax na damay reculer, mooy tindi ko di wax luñ may xasee ak a saaga. Man léegi su boobaa damay jaamu nit ñi, jaamootuma Yàlla. Li may wax tamit nit ñee tax, waxuma ko te Yàlla tax. Mbir mi foofu la toll. Da ngay tànn diggante lu neex nit ñi ak lu neex Yàlla. Yaay seet nag bu la ci neex. Waxal li Yàlla bëgg, nit ñi mer, wala nga wax li Yàlla bëgg, nit ñi kontaan. Yow yaay tànn bu la ci neex. Wala nga wax li nit ñi bëgg kon Yàlla mer. Ñaar yooyu moo fi am: wax li Yàlla bëgg, nit ñi mer, wala nga wax li nit ñi bëgg, Yàlla mer, wala nga wax li Yàlla bëgg, ñi Yàlla yor bëgg ñor bëgg la ca. Te am na du jeex. Am na ñoo xam ne lu métti métti, même buñ koy seetaan di football sax, di supporter lépp, dañuy xam ne daganul, dafa xaram. Léegi nag ñooñu am nañ conscience bu leen may ne du leen faatloo waxtu julli, du leen tee dem ca jàkka ja bu ñu noddee. Football bi la am, làmb ji la am, meeting bi la am, lu mu ci mën ci doon, buñ ne allahu akbar, ñu dégg maana allahu akbar. Lan mooy maana allahu akbar? Mooy li nga nekk Yàllaa ko gën a màgg. Allahu buur Yàlla, akbar moo gën a màgg match bi. Allahu buur Yàlla akbar moo gën a màgg làmb ji. Allahu buur Yàlla akbar moo gën a màgg meeting bi. Ba bu jotee nga ba ko fa dem. Ok, kooku mooy ki dégg maana allahu akbar. Kooku ki dégg maana bi. Mbokk yi, julli dafa am heure. Juróomi yoon la ci bis bi. Fii la tàmbalee, fii la yem. Am lu ñu tuddee muxtaar daruri. Soo amul benn ngant, yaa ngi war a julli ci muxtaar. Soo amee ngant, may nañ la ba daruri bi. Fekk jeexul, yaa ngi ci waxtu wi. Sooy julli ci muxtaar ak daruri, doo yéene fay. Muxtaar mooy njël benn waxtu wi bi gën, bi ñu tànn. Daruri mooy bi ci topp. Li gën mooy julli ci waxtu wi, njël benn waxtu wi. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis. Xadis ban? Buxaari génne na ko, Muslim génne na ko. Ayul amali afdalu ila Allah? Dañu laaj Yonent bi, jëf yi ban moo ci gën ca Yàlla? Dañuy defal Yàlla ban, lan moo ci gën? Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: asalaatu ala waqtiha. Asalaatu, julli, ala waqtiha. Buñ ne allahu akbar ci jàkka ja, nga dem julli ji, looy defal Yàlla looloo ci gën. Asalaatu ala waqtiha, njëlbenn waxtu wi nga julli ci, looy defal Yàlla moo ci gën. Asalaatu ala waqtiha, julli te fekk muxtaar ak daruri bi jeexul, looy defal Yàlla moo ci gën. Danaa ñëw ci kanam. Noonu danaa la non, xam nga timis bi léeg-léeg muxtaar bi mooy jeex, mais daruri bi yaatu na, dem na ba nangam ak nangam ak nangam. Dana ñëw ci fa xalafa yi, fa xalafa yi. Am na ci koo xam ne li ki Yàllay waxal mooy ki nga xam ne moom dafa jël texte yi def boppam benn tailleur, ku ñëw mbub moo bëgg mu ñawal la ci. Texte yi lay jël, mbub moo bëgg mu ñawal la ci.
Non, gars yi ñoo compliqué rek, mais diine ji méttiwul. Ah waaw, léegi yow booy wax dëgg ci dañ naan la da nga métti. Sama genre gi noonu lañ leen di taxé, dañoo métti. Te boo dundee ak ñoom kat, sa genre gi ci seen yëfu àdduna yi, da nga xam ne métti wuñu. Waaye léegi lan mooy métti? Mooy qaala Allahu, qaala rasulu, loo xam ne man mi koy wax ak yow mi koy déglu ñoo ci bokk benn at. Dama ko war a pratiquer, man mi koy wax, yow mi koy déglu nga war ko pratiquer. Léegi ñuy wax ñaar yoo xam ne loo xam ne man ak yow ñoo ci bokk àtte. Léegi yow jëlal sa wàll, man moo war a jël sama wàll, man ma taxé la ne yow yaa, wala yow nga taxé ma ne yow yaa. Du noonu de. Moo tax ma ne maa ngi ñëw ci kanam ñi nga xam ne dañoo jël diine ji teg si ñu toog def seen bopp tailleur. Jigéen juy meesu amal nañ ko texte buñ ko mën a layalee pour mees bi, c'est-à-dire xeesalkat bi sax bu leen neexee ñu am texte buñ ko layalee, footballkat bi bu leen neexee am nañ texte buñ ko layalee, mbërum làmb wi am na texte buñ ko layalee, musicien bi taxaw ci podium di woy, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di tëb, am na texte bu mu ko layalee. Kooku laay tuddee tailleuru texte. Xam nga déggoon nga fi tailleuru constitution, mais noonu la amee tailleuru diine. Nga xam ne texte diine moom tailleur la ci. Day toog, ku nekk boo ñëwee mbub moo bëgg mu ñawal la ko. Yàlla bu ñu si Yàlla boole. Kon bu yenent bi ne jëf yi ban moo ci gën, mu ne julli ci waxtu wi. Am na comme mën na la ñëw ne la, c'est-à-dire xam nga waxtu bi fii la tàmbalee, fee la jeexee. Te kat au lieu que mu wax ko ci ki am ngantal julli, mais ki nekk di fo lay layalee ne ko kat waxtu wi fii la tàmbalee, nangam di taawi. Ki nekk ca meeting ba nga xam ne yëfu àdduna kese moo ko fa yóbbu, lu neex benn nit bu tudd leaderam moo tax muy faat waxtu julli yi. Waaw, léeg-léeg sax ka koy faat mooy ki nga xam ne moom moo nekk tailleuru texte bi, mooy nekk léeg-léeg ca bërëb bu mel noonu. Danañ ci ñëw ci fa xalafa yi, ñaari fa xalafa yi danañ ci ñëw. Ñaari fa xalafa moo ñëw ci Alquran, danañ ci ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam ne julli waxtu mbir yi lu ci gën, mu ne mooy julli ci waxtu wa. Ñu ne ko ak ban? Mu ne fonk sa ñaari waajur. Ak ban? Mu ne xeex ci yoonu Yàlla. Fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. Saytaane kontaan na ci faat waxtu. Lan mooy faat waxtu fii? Mooy yéex a waxtu, yéex a julli ba waxtu wa paase. Waxaguñ ci ku dul julli de, ñi ngi wax ci jullikat bii bàyyi ba waxtu wi jeex mu soog di julli. Tisbaar bu jotee julli woo ba timis jot, waxtu wi jeex na. Mooy bi ñuy teeru footballkat yi. Am na ñoo xam ne 11 heures ci suba la ñuy dang-dangi di daw ba ginnaaw gee, duñu jàpp, duñu julli. Nga xam ne tisbaar faat na leen, tàkkusaan faat na leen ñaari waxtu. Te benn waxtu rek la borom Laxdari wax ne ku yéex a julli ba waxtu weesu, fa alayhi danbun azim, bàkkaar bu mag Yàlla bindal na la ko, bu ngand Yàlla bindal na la ko. Yow faatoo waxtu ngir ne dama doon nelaw, ngant la. Faatoo waxtu ngir ne dama feebaroon, mënuma julli ci waxtu woowu noonu ndax dama kiris nangam, ngant la. Feebar bu la tee, bu la dul tee julli sax du ngant. Soo mënta taxaw da ngay toog, soo mënta toog da ngay tëdd. Non, position bu nekk da nga koy jullee ngir bañ a faat waxtu. Waxoon naa leen ci suñu dars ba ca Laxdari yu ca Seneweb ne leen fooraayu julli ci waxtu yegg na ci waxtu julli jot, amoo loo jàppee, amoo loo tiimee, nga julli te amoo jàpp ngir bañ a faat waxtu. Yegg na foofu. Yow feebaroo, am nga ndox, dara dalu la, da nga kontaan rek di zibile ndax dañoo jël coupe, nga yendoo dang-dangi ba ngoon jot julli woo. Fii ci Sénégal, Coupe d'Afrique bi mu jaam 19 heures la tàmbali. Maa ngi toll rond point toolu Ablaye Wade lañ koy wax, romb foofu ñuy defee seen daje yooyu, xamu nuñ ko tuddee, waxoon nañ ma tur bi. Fan zone, ah, fan zone. Mor nee na fan zone, waxoon nañ ma tur bi, noonu la, fan zone. Ndeysaan, dama ko romb rek di bëgg a jooy. Fan zone, ma gis mbooloo mu la ko gën a takkul, ñi nga taxaw ci ngandum écran, ndeysaan, di xaar heure bi jot. Bi ma leen di romb, bi may dugg si jàkka ja ci Tivaouane Peulh wala ci daara ja, maa ngi dégg waa daara ji ñu ngi nodd pour julli. Ndeysaan, may xalaat ci loolu rek, ñaata fan zone ñoo am keroog. Te ñooñu mooy ñi génn ci biti de, di mbooloo mu takku, ñaataa nekk ci biir kër yi, ñoo xam ne nii feek maanaam Dañuy seetaan match bi jeex, ñu jubilé guddi gi, sonn dem tëddi, biddanti boole ci. Nga xam ne waxtu timis bi raw na leen, waxtu gee gi raw na leen. Après ñooy yeewu nag yendoo commentaire bi, garan place o garan place, réseaux sociaux, réseaux sociaux ñoo fay nekk di commentaire. Lii laa ne seytaane bég na ci. Xanaa mi ngi bëgg a leer. Ki ko deful nag moom bokk ci. Ndax ki nga xam ne seetaan na gaa, xam na ne lim doon seetaan Yàlla gërëmu ko de. Yàlla gërëmu ko. Waaye nag du ko booleeg beneen bàkkaar de. Bàkkaaru seetaan lu Yàlla gërëmul du ko booleeg bàkkaaru ñàkk a julli de. Kooku tem bi lim ci moom bokkul ak kële lem ca moom. Ki moom dafa julliwul. Sunu borom nee na mbugal ñeel na ñooñu, ñeel na ñooñu nga xam ne match day am, football day am, làmb day am, ñuy faat ay waxtu. Ba waxtu wa jeex duñu julli. Ki dul julli beneen àtte la, bokkul ak kii yéex a julli ba waxtu wa paase. Kii gaa sax moom julli na, mais bi muy julli fekk na waxtu wa jeex na, muxtaar mi jeex na, daruri bi jeex na, mu soog di julli. Kooku la Yàlla ne dana ko duma. Daa mel ni da nga yor bor, ñu ne le 10 nga ko war a fay, le 10 fa la yem. Yow bor bi fay nga ko, mais le 12 nga ko fay. Ci misaal, ñu ne danañ la teg ay pénalité ndax li nga yéex a fay bor bi. Suñ borom loolu la wax ci waxtu julli bu jotee, julli woo ba waxtu wa passé, mu ne danaa la duma ngir li nga ko yéex a julli. Ku dul julli moom beneen àtte la, kooku yéefar la, àtteem feneen la. Maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallin. Loolu leer na. Ku dul julli, Yonent bi nee na li dox sunu digganteeg ñi dul jullit mooy julli. Ku dul julli yéefar nga, loolu leer na, yéefar nga. Ñu déglu firikatu Alquraan yi, ñu firil nu lii nuy waxtaanee nii ci laaye ji nekk ci Suuratul Maa'uun. Tabaraani yi ñu interroger ko, laaj ko laaye ji lu muy tekki, laaye ji lu muy tekki. Mu ne, fa qaala baaduhum uniya bi dalika annahum yuaxiruunaha an waqtiha, fala yusalluunaha illa ba'da xuruji waqtiha. Mu ne yenn borom xam-xam yi dañ ne suñu borom li mu namm ci laaye ji mooy ñi nga xam ne dañuy yéex a julli ba waxtu wa jeex. Dañuy yéex a julli ba waxtu wa jeex. Mus'ab ibnu Saad ne dama laaj Saad ne ko, alladina hum an salatihim saahun, lu muy firi? Mu ne ko ndax laaye ji, ndax sunu borom lim ci namm mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dafa am leneen lu ñuy xalaat wala déet? Mu ne ko déedéet. La, walakin sahwu an yuaxiraha an waqtiha. Yàlla li mu namm ci saahuun mooy ñi nga xam ne dañuy yéex a julli ba waxtu wa paase. Masruuq moom it ñu laaj ko, ne ko sunu borom lan la namm ci laaya ji? Mu ne tadyiu mawaqitiha aw miqaatiha, mooy sànq waxtu julli. Lii matula tiit wala matula tiit wala mat naa tiit? Mat naa tiit. Saad ibn Abi Waqaas ñu laaj ko, wala ñu jëlee ci moom ba tey, Tabaraani laay liir tafsiram Tabaraani. Mu ne Saad nee na ibn Abi Waqaas dañu laaj Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laaya ji, Yenent bi ne, hum alladina yuaxiruuna salaata an waqtiha, mooy ñi yéex a julli ba waxtu wa paase. Ñi war a tuuba ka bari, ñi war a dellu ci Yàlla ka bari. Supporté goo xam ne doo ci jëlee ñaar dërëm, du wàññi dara ci sa courant, du wàññi dara ci sa ndox, du wàññi dara ci sa ticket hôpital, du wàññi dara ci ceeb beeg diw geeg suukar si. Supporté boo xam ne dara la ci dul wàññi. Ka ngay supporté moom dañ koy fay. Gis nga joueurs yi biñ ñëwee, 75 millions lañ leen jox ndàmpaay. Terrain 1500 mètres carrés lañ leen jox ndàmpaay. Yow nga jëlee ci bàkkaar ak yuuxu yu bari te ñaar dërëm duñ la ko ci fay. Ndax xellu na? Ndeysaan. 18 millions yuy gunge 17 millions nangame quelque.
Yuy gunge 17 millions nangam et quelque, nangam et quelque, ndeysaan. 2002, 2022 lañ jël coupe. Lu mu yokk ci économie réew mi? Jëlaat nañ du coupe 2026, lu ñu yaakaar ne dana ko yokk ci économie réew mi? Ah, même bu ko doon yokk sax, même bu doon yokk économie réew mi, am na ko xam ne bëgg gim ko bëgg nag, dana la non, yow comprendre oo, xam nga football bi dafay jaay Sénégal, day tax àdduna bi gën ko xam, destination bi. D'accord, wax nga ma loolu yëpp, gënoo ma koo xam. Dama la laaj lu simple, économie réew mi laa ne la lu mu ci yokk. Ah, bu doon loolu la, kon nguur gii fi nekk nii kenn du leen fi jëlee ni. Kon gannaaw jël nañ ko, kon kay réew mi dafa waroon a développer 2023, 2024, réew mi moom dafa war a nekk ca kaw a kaw. Waaye lan la participer ci ceeb beeg diw geeg suukar geeg courant bi? Waaw, léegi jaay na Sénégal, turam dem na fu nekk. Léegi ba mu fa demee après, lu mu ñu jural? Xel laay waxee foofu. Teg si mi ngi nii, ma teg nii di wax xel. Maanaam yow lii ngay sonn mu lay mu nar la jural bàkkaar, yow bàkkaaru di faat waxtu julli yi. Léegi sax ñenn ñi ci turu bëgg sa réew, wax naa ko ci benn audio bi ma def bi mbokk daara boobu faatoo, maa ngi koy jaalewaat di ko masawu wala di masawu ay mbokkam. Kenn du faatu ngay teg ci moom baat. Moo tax ndénkaane yi ci nun ñi dund laa ko jëmee woon, rawatina sëriñu daara yeeg nitu diine yi laa ko jëmee woon. Bi mu faatoo, ma dégg mbokkam mu ko jege di wane ne dafa shahid, ba jël laaya, ba jël nee na lum ne xadis la, xubbul watani min al iman la wax, bëgg sa réew mi ngi bokk ci ngëm Yàlla. Xam nga li ruslu mooy da ngay dégg ay imaam di jàng lool ne yenent bee ko wax, ay sëriñ di jàng lool ne yenent bee ko wax, ay xadi, ay ustaaz di jàng lool ne yenent bee ko wax. Mooy lan, Cheikh Mor? Mooy dañuy wax ne yenent bi nee na bëgg sa réew daa bokk ci ngëm Yàlla. Mosoo dégg ñuy wax loolu? Fan la ko waxee? Ban téere xadis la ne? Ban téere? Newul ci Buxaari, newul ci Muslim, newul ci Tirmisi, newul ci Abu Dawud, newul ci Nasaayi, newul ci Ibnu Maaja, newul ci Musnad Ahmad, newul ci Musnad Daarami, newul ci Muwatta Malik, newul ci Mu'jamul Kabir, Tabarani, Awsat ak Saxiir, masaanid yëpp, maajim yëpp, téere xadis yi unanimité yi ñaan yenent bi nee na, doo ci fekk fuñ naan yenent bi nee na xubbul watani min al iman. Bal ñiy rotal yenn wax yi ci seeni téere dañ ne mawdu, dañ ko créé, dañ ko sosal yenent bi ne yenent bi ko wax, te du dëgg. Benn saxaaba newul yenent bi nee na bëgg sa réew mi ngi bokk ci ngëm Yàlla. Bu dee loolu la, ñi gëmul Yàlla ñoom bëgg nañ seen réew ñoom. Xanaa ñooñu moom lan mooy màndarga ngëm Yàlla? Am na réew yoo xam ne ña fa dëkkee gëmuñu Yàlla di, te bëgg nañ seen réew. Te danga ne bëgg sa réew mi ngi bokk ci màndarga ngëm Yàlla. Ñooñu da nga bëggoon ngëm Yàllaa ngi ci ñoom ndax dañoo bëgg seen réew. Même bu xadis bi wéroon, nu ñuy bëggee seen réew dañuy xoolaat. Même bu doon xadis la mu wér, ndax bëgg sa réew mooy faaw da ngay supporter football kat. Ñenn ñi dañuy dem ba ne ba yow, maanaam man Makhtar Sarr, seetaanuma football, bëgguma, supporter wu ma. Léegi yow dañ lay def yow, maanaam yow dañ naan la force da nga war a bokk. Non, xanaa doo patriote, xanaa bëggoo sa réew, xanaa nangam. Maanaam man bëgg sama réew nekkul may wax ne lii bon na, lii baax na. Bëgg sama réew nekkul may jéem a yar sama njaboot ak njabootu jullit ñi ci diine. Bëgg sama réew nekkul ma jéem a fexe fekk njabootu jullit gu dëng ma teg ko ci yoon. Maanaam man bëgg guma sama réew. Bëgg sama réew nekkul ma jéem a xool nu may participer ci réew mi luy jagal réew mi. Waaye bëgg sama réew daal, il faut que damay bëgg làmb, damay bëgg football. Pourquoi léegi nga bëgg a jël bëgg sa réew bëgg ko collègue, faaw nga dem bëgg ji athlète bi dawal Sénégal ci bitim réew, faaw nga bëgg basketteur bi basket yi ngir Sénégal, yor drapeau Sénégal, faaw nga bëgg footballkat bi football yi yor drapeau Sénégal. Léegi lu tax man bu ma bëggee kontaan ci Sénégalais bi yóbbu drapeau, jàng alquran, jël champion ba, léegi man bëggaguma sama réew man? Te bi nga may bëgg a imposer ne ma naa bëgg sama réew ngir football, man maa ngi la woowoon ci la bëggal sa réew ngir ki dem jël champion alxuraan, mais yow bokkoo ci. Waa léegi bi nga bañee bokk ci alxuraan ji, lu tax nga bëgg maa bokkaloo ci football bi? Seytaane bëgg na ci jullit ñi nii ñu leen defee. Wallahi, seytaane bëgg na ci. Te lu triste la.
Lu daw yaram la. Ki nga ciy jéem a xëcc pour mu delloo si waat xelam, xam ne lii fo kese la. Wallahi fo la. Wallahi yëfu iblis la. Ak lu mbamboor gi bari bari, xaraam na, lu bon la. Tur wuñ ko mënti utal nag, nuñ ko mën a rafetale. Te lii bu ñu amul courage di ko wax, mais dañuy dem ba ñun ñëpp ñu dugg ci biir kàmbak suñ njaboot gépp ëllëg nañ leen yar ñuy def lu xaraam. Foofu la ñuy dugg. Léegi ñi jàng xam ne lii dafa xaraam, dañuy dem ba ragal koo wax ndax ni ko nit ñi bëggee. Bal sax waxuma ñu ragal koo wax, mais ñoom ñooy bokk ca ña nekk ca kanam. Su boobaa nag seytaane day gën a bég, Yàlla di gën a mer. Boo demee tafsir Ibnu Kathir, Ibnu Kathir dane Ata Ibnu Dinar bi muy firi an salaatihim saahuun, waxul fii, dane walam yaqul fi salaatihim saahuun, wa innama an waqtiha al awwali fa yuaxirunaha ila axirihi daiman aw xaaliban. Ok, dane walhamdulillahi alladi qaala an salaatihim saahuun. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafa wax ne an salaatihim saahuun, walam yaqul fi salaatihim saahuun. Yàlla waxul ñi nga xam ne dañuy sàggan ci seen biir julli fii, zarfiya boobu waxu ko, waxul ñiy sàggan ci seen biir julli, waaye an la wax, an salaatihim saahuun. Kon biti jullee ko moom, waaye du biir julli. Wa imma benn ñu sàgganee julli, Ibnu Kathir mooy wax, an waqtihal awwali, ci waxtu wu njëkk wi. Mooy buñ ne waxtu wi jot na rek, mooy lu mel ne timis. Xam nga timis mooy waxtu wu njëkk wi moo gën a gàtt ci waxtu wi. Timis bu jant bi sooyee nga jàpp allahu akbar, julli sëlma rek, waxtu wi jeex na, waxtu wu njëkk wi jeex na. Mu des nag daruri bi, moom moo xaw a gudd. Mu ne benn mu nekk ñi koy sàggane ci waxtu wu njëkk wi daayman aw xaaliban, wala li gën a bari. Wa imma an adaiha bi arkaniha wa surutiha alal wajhil ma'muri bihi, wala nga bañ koo joxe ci sart yi ak ponk yi comme ni ko Yàlla bëggee. Am nañu wax loolu. Léegi ñu ñëw ci ñaari laay yi ma waxoon. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaata wattabau shahawaati wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Subhaanallah. Déglul, déglu leen Sénégalais yi, déglu leen Sénégalais yi, déglu leen Malien yeeg Guinéen yi ñi seetaan ak Gambien yi, déglu leen. Yàllaay wax. Lan mooy fa xalafa min baadihim xalfun? Ñu interroger Ibnu Kasir, Ibnu Kathir laaj ko Yàlla moom lu mu jublu ci laaye ji. Mu indi fóore ju tudd Lawza'i, jëlee na ci Muusa ibnu Suleymaan, mu jëlee ci Qaasim nu Muxaymar. Bi muy firi laaye ji mu ne innama adaau lmawaqita walaw kaana tarkan kaana kufran. Yàlla dane fa xalafa, wuutu na, min baadihim, ci ginnaaw ñu baax ña, dana ñëw léegi ci prix yi ñu ngi ko firee, xalfun, kuutaay yu bon. Daa am mag ñu baax ñi fi nekkoon, jàngale diine, yare ca njaboot ga ñëw seen ginnaaw nekk ay xëlf. Xëlf lan lañu def gannaaw bi ñëwee, gannaaw mag ñu baax ñooñu? Mag ñu baax ñooñu bañoon football. Ba léegi am na dëkku diine yoo xam ne boo fa demee kenn du fa football di. Nga foog ne loolu fu mu jóge? Mag ña sañ ci dëkk ya ñoo bañoon football, seen sët ya di leen ko bañ le ba tey. Ndax duñ jàngee ci loolu dara? Football bu baaxoon nga foog ne Touba gee duñ fa football. Football bu baaxoon nga foog ne Medina Gounass gee duñ fa football. Waaw, lu tax Touba ñuy bañ football ba tey? Medina Gounass lu tax ñuy bañ football ba tey? Ndax dëkk ya, boroom dëkk ba ko sañ, am sañ-sañ ca dëkkam ba tey, la boroom dëkk ba doon bañ Sañ-sañ ba may leen ba léegi ñu koy bañ, moom la sët ya di bañ ba tey. Su baaxoon ne ko yenn ustaas yeeg yenn sëriñ si, yenn ustaas yeeg yenn sëriñ si ak yenn imaam yi niñ koy layalee. Waaye su baaxoon sëñ bi Cheikhul Xadim jiitu ca way. Su baaxoon maam Amari Ngoone Ndaak, maam Seydil Hadj Malick jiitu ca waay. Tiwaawan la fa Seydil Hadj Malick moom kenn ci footballut lam ca moom, lam ca am sañ-sañ. Daa ñëw nag ci dëkk bu mu sañcul, waaye su ko sañcoon tere ko na ñëpp. Waaw, demal ci dëkk ñi mag ñi sañc, ñaar yooyu laa tudd rek, Touba, Medina Gounass. Demal ci yeneen dëkk yu bari ba léegi ña sañ-sañ bañ amoon ci sañc dëkk duñ fa football. Am na ko xam ne doo ko duggal ci texte yi, da nga koy jox lu xelam jege rek mu xalaat ci loolu. Waa léegi lu baax luñ koy teree ci dëkk, luñ ko fay tere? Dëkk bi dañ fay tere baal, tere fi boîte de nuit, tere fi bar, tere fi football. Waa yii ñu tere, lu tax mu méngoog lii, lu tax mu tolloog lii? Waaye sunu borom nee na am na ñoo xam ne seen maam daan na ko bañ démb, waaye ñoom sët yi nangu nañ ko tey, bëgg nañ ko tey. Xalf fa xalafa min baadihim xalf. Waaw, lan lañ def gannaaw bi ñu nekkee xalf yooyu? Sunu borom ne adaau salaat, dañoo sànk julli. Sët ya dañoo ñëw sànk julli. Wa tabau shahawaati, ñu topp seen bànneexu bakkan yi. Football bànneexu bakkan kese la, affaire divertissement la, divertissement, bég ci, kontaan ci, comme ni dem soirée nekkee mbégte ci ñiy dem soirée, le football nekkee mbégte ci ñi ko bëgg. Naan sàngara, am na koo xam ne nii mbégte la ci moom bu koy naan. Waaw, dafa xaraam ak xaraamul moom yooyu yoonam nekku ci, bëgg na ko, neex na ko, mu koy naan. Wa tabau shahawaat, am na koo xam ne bànneexu bakkanam lu mu bëgg rek mu jox ko ko. Sunu borom ne fa sawfa yalqawna ghayya, ñooñu nga xam ne dañuy sàggane julli ngir topp seen bànneexu bakkan, danañu dajeeg mbugal. Ghayyi ba Abdullah ibn Abbas nee na wenn xur la bu nekk biir jahannama boo xam ne safara yépp bu fayoon ñu ubbi xur woowu day alimenté waat safara gépp. Nee na ñiy sàggane julli foofu lañ leen di tàbbal. Ndax laay mi ngi leer ci bopp ñi football ak meetingu politiciens yi di taxafaat waxtu julli yi? Ndax laay yi mi ngi leer ci seen bopp ñu leen koy firil? Wala ñi ko xam dañ ko xam ba noppi, wa tabu shahawaat, di topp seen bànneexu bakkan. Ñaar yi rek a fi nekk: xamoo di def, wala nga xam di topp sa bànneexu bakkan. Kum ci doon, sun borom nee na danaa ko duma. Ki xamul di def, ki topp bànneexu bakkan. Lawza'i, Muxaymir, loolu la Ibnu Kathir wax ne Yàlla lim namm ci sànq julli, mu ne waxul ñàkk julli de, waaye bañ a julli ba waxtu wa ne weesu. Mu ne bu doon sànq julli moom loolu kéefër la, loolu moom beneen àtte la am. Waaye suñ borom bu ne adaau salaata rek mooy ñi nga xam ne nii waxtu julli yi duñ ko respecté. Abdullah ibn Mas'ud ne sunu borom tabaraka wa taala dafay bari lool ci alquran lu muy tuddee, lu muy tudd. Dañ ko wax ne ko, qiila lahu, dañu wax Abdullah ibn Mas'ud ne ko inna Allaha yukthiru zikra salaati fi alquran. Yàlla dafay bari lu muy tudd julli ci biir alquran, lu mel ne fa xalafa min baadihim, lu mel ne alladina hum an salatihim saahun, lu mel ni ala salatihim daimun, lu mel ni ala salatihim yuxaafiduun. Yàlla léeg-léeg mu tudd julli ne ñi nga xam ne dañuy sàggane julli, ñi nga xam ne dañuy sax ci julli, ñi nga xam ne dañuy wattu julli. Sun Abdullah ibn Mas'ud mu ne ñooñu ñëpp ala mawaqitiha, sun borom waxtu ya lay wax. Ñi nga xam ne dañuy sàggane julli dañ koy bañ a julli ci waxtu, ñi nga xam ne dañuy sax di julli dañuy sax di julli ci biir waxtu wi, ñi nga xam ne dañuy wattu julli dañuy wattu julli ci waxtu wi. Mu ne Yàlla ñi lay waxal. Ñu ne ko ah, ñun de niñ ko déggee woon dañu tegoon ne suñ borom li muy wax mooy ñi nga xam ne suy wax naan ñiy sàggane julli, pour nun niñ déggee woon laaye ji mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk a julli. Mu ne de Abdullah Mas'ud ne loolu kéefër la di ñàkk a julli di kéefër.
Loolu leneen la, ñàkk julli kéefër la, waaye bu Yàllay wax sàggane rek, jullikat yi dul julli ci waxtu la. Masruuq ne: laa yuxaafidu ahadun ala salawaati alxamsi fa yuktabu min alxaafilin. Kenn du fonk julli bañ boole ko ci ñu sàggan. Wa fi ifraatihinna alhalaka, sàggane waxtu julli juróom alkande la. Wa ifraatihinna idaatuhunna an waqtihinna, te sàggane leen mooy nga ñàkk koo julli ba waxtu wa paase, mooy sàggane leen. Ñu laaj Qurtubi ne ko laaya ji moom lu muy tekki? Mu ne Qaasim jëlee na ci Muxaymir ak Abdullah ibn Mas'ud, mu ne sàgganee julli mooy idaatu awqaatiha, mooy sànq waxtu yi, koo xam ne du julli mukk ci waxtu. Wa adamil qiyaami bi xuquqiha, ak ñàkk a fonk àq julli, ñàkk a jox julli àqam. Wa huwa saxiihu, te loolu mooy li gën a wér. Mu ne loolu mooy sànq julli. Ñu laaj Baxawi ne ko laaya ji lu muy tekki, fa xalafa min baadihim xalfun? Mu ne dañoo laaj Saïd ibnul Musayyab ne ko laaya ji lu muy tekki? Mu ne huwa an yusalliya zuhra, huwa an laa yusalliya zuhra xata yatiya al asru wala al asra xata taxruba shamsa aw xata taxruba shamsu. Yàlla ñi mu dig ne danañ dugg fa gën a métti ci jahannam ci laaye ji mooy ñi nga xam ne nii bu tisbaar jotee dañ dul julli ba tàkk ba timis jot. Moo tax ñi toppoon caravane bi nañu tuub, ñu ci bari ci ñoom nañu tuub, nañu tuub de, nañu tuub de. Ñi toppoon caravane bi ñu ci bari ci ñoom nañu tuub. Ibn Musayyab nee na Yàlla ñi mu namm ci laaya ji mooy ñi nga xam ne bu tisbaar jotee duñ julli ba timis jot. Bu tàkkusaan jotee, maanaam bu tisbaar jotee duñ julli ba tàkkusaan jot, bu tàkkusaan jotee duñ julli ba timis jot. Ñaata la sport yóbbee? Maanaam sa mbërum làmba war a bëre, yow 11 heures wala midi ngay départ dem stade di supporter, di supporter ba 21 heures. Tisbaar julli woo, tàkkusaan julli woo, timis julli woo, julleegoo sax laay wax, ndax muxta daruri bi jeex na. Ñenn ñi noonu ñu nekkee woon stade, noonu ñu yendoo seen coono, bu ñu supporter bu seen mbër daanoo, noonu la ñuy yuuxoowaat ba 1 heure du matin, fekk jeexal nañ seen batterie yi, fay nañ, dañuy dem lekk, sangu, tëdd nelaw. Tisbaar julli wuñ, tàkkusaan julli wuñ, timis julli wuñ, gee julli wuñ. Yàlla nee na ñooñu danaa leen duma, ndax seen maam yi baax yi daawuñ def noonu. Ñoom ñooy sëdi nag di def loolu, ñoom ñooy xalf yi. Fii nañuy seetantal téere Yàlla bi, sëñ bi. Téere bi Yàlla wàccewu ko rek pour ñu koy jàngal néew yi. Téere bi Yàlla wàccewu ko rek pour ñu koy defi ndombooki di ko sangoo ay saafara. Téere bi sunu borom daf ko wàccee pour ñu koy jàng di ko jëfe. Waxuma yee daa bon, waaye dama ne loolu taxu koo jóg, taxu koo jóg de. Yàlla wàccewuloon téere bi laa ne pour ñu koy defee ay ndomboo ki téere. Yàlla wàccewutoon téere bi pour ñu koy defee ay saafara yu ñuy sangoo yu ñuy naan. Loolu njëriñ la rek lu nekk ci téere bi, mais taxuloon téere bi wàcc. Dañuy settantal téere Yàlla bi, te ñuy jàng nañu ragal Yàlla. Ay waay ustaas yi, ragal leen Yàlla, di wax nit ñi li Yàlla wax. Ragal leen Yàlla. Su ngeen toppee seen bakkan, nit ñi ñi jàngul toppee bakkan, ana lan mooy valeur u njàng? Lan moo doon valeur u njàng bu demee ba ñuy jàng nar a tolloog ñi jàngul? Te lan mooy nit ñi bëgg nañ ko rek, dama bëgg lu neex nit ñi, du ma wax lu blessé. Blessé sax lañ koy tuddee baat yooyu. Non, wax ji dafa diis, nangam raay raayal, raay raayal daal mooy toppal nit ñi ci lu leen neex. Ah, tey soo ñëwee nekk benn oustaz, way takki drapeau, soli t-shirt, soli cap, di tëb di dal di supporter, dañaan way moom patriote la. Ah, oustaz na xaw moo ne ku branché la. Ah, ndeysaan, ci loo branché? Ci ay caaxaan. Ci loo branché? Ci lu xaraam. Ci loo branché? Ci luy encouragé mbon keese.
Dul neneen. Man naa nangu jaahil yi nekk ci, dugg ci kàmbu làmb ji, dugg ci kàmbu topp politiciens yi ci seen meeting yi di faat waxtu, dugg ci topp footballkat yi ci seen football gi di faat waxtu, ndax ay jaahil lañ. Mais mënuma comprendre ku ne jàng na ba noppi dugg ci même kàmb googu. Léegi nag beneen laaya ji moo gën a tey yéeme. Xam nga Yàlla beneen fa xalafa gi lu mu wax? Fa xalafa min baadihim xalfun warithul kitaaba yaaxuduuna arda hada al adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana wa in yatihim aradun mithluhu yaxuduuhu alam yuxad alayhim mithaqu alkitaabi an laa yaqulu ala Allahi ila alxaq wa darasu ma fihi wa daaru laaxira xayrun wa daaru laaxiratu xayrun lilladina yattaquuna afala taaqiluun. Oh, laay ji dama koy liir moor ci ginnaaw, mu mel ne laay ji mosuma koo jàng ci Alquran. Laay ji bii may bëgg a firi nii, dama koy liir mu mel ne mosuma ko jàng ci Alquran. Xam nga Yàlla lan lay wax? Waaw, su ma doon déglu dama naan yokkal leen ma volume bi. Su ma doon déglu rajo beeg te dama naan yokkal leen ma volume bi, ma dégluwaat laay ji bu baax. Jalaalay ni lañ njëkk a laaj laaya ji li muy tekki. Mu ne fa xalafa min baadihim xalfun warithul kitaaba. Chrétiens yi ak juif yi, am na ñu ne juif yi kese la, dañoo donn benn téere bu tudd Tawraat, ñoom juif yi. Te ñooña doon téere boobu Yàlla doon waxal mooy ñi doon Alquran tey yor téere bi, nekk ay ustaaz ak imaam ak sëriñ, jàng li Yàlla wax. Yàlla nee na kaay ma wax leen lan lañ fi nekkee. Ustaaz yi Sénégal yi, Yàlla nee na kaay ma wax leen lan lañ fi nekkee. Déglu leen ustaazu Sénégal yi. Waaw, gannaaw ci ñooñu lañ may tudd, ma tudd ustaaz yi. Waaw, ustaaz yi dañoo jàng li Yàlla wax, warisul kitaaba, ñu doon téere bi. Ñu naan leen yéen a jàng xam li Yàlla wax, yéen la ñuy laaj lan la Yàlla wax ci lii. Yàlla nee na biñ doonnoo téere ba nan lañ def? Yaxuduuna arada hada al adna, dañuy jël téere bi di ko utee poñetum àdduna bu suufe bii, moo xam lu dagan la wala lu xaraam, waaye téere bi lañ jël def ko mu nekk mbaal bu ñuy mbaalee àdduna, di ko utee àdduna. Wa yaquluuna, ñuy wax ñi jàngul. Wa yaquluuna, ñuy wax mbërum làmb yi. Wa yaquluuna, ñuy wax footballeur yi. Wa yaquluuna, ñuy wax musiciens yi. Wa yaquluuna, ñuy wax képp ku nekkul ci lu Yàlla gërëm. Xam nga lan lañ lay dalalee sa xel? Sa yughfaru lana, sunu borom dana ñu jéggal. Sa yughfaru lana. Non, gars yi ñoo metti, mais Yàlla ñëpp lay baal. Ustaas yi noonu la ñuy dalalee fokat yi seen xel yi. Xam nga wax jooju jaahil yi sax miin nañ ko léegi. Mooy non, Yàlla moom danañu comprendre quoi. Yàlla soxorul. Ustaas yi ñoo soxor, mais Yàlla soxorul. Waaye am na ci ustaas bu mel ne Makhtar Sarr, loolu lay wax fokat yi, danaa leen non, Yàlla nag xam nga rafetal xol rek di def lu baax. Footballkat bi mi ngi tabax ay jàkka, footballkat bi mi ngi dimbale miskin yi, mbërum làmb bi mi ngi def ay joxe ñu woor ñuy dog, tabax na poste de santé. Kon Yàlla dana ko jéggal, loolu moom garaaw. Sa yughfaru lana, Yàlla danañu baal. Wa in yatihim aradun mithluhu yaxuduhu, yaxuduhu. Tabari ne yarjuuna almaghfirata wa hum aiduuna ila ma faaluhu musirruuna alayhi.
Léegi gannaaw ñoom fokkat yooyu am na ñuy dalal seen xel. Buñ demee ci seen sëriñ, ñoom fokkat yooyu, seen sëriñ sa dalal seen xel, seedeel leen mbaax, lu baax li ñuy def, ni ñuy jàppee ci seen gàmmu gi, ni ñuy jàppee ci seen màggal gi. Nañ ko wax. Waaw, fokkat bi bu ñëwee da nga koy sant ngir li muy jàpp ci sa conférence bi ak lépp. Léegi nag loolu mooy dalal xelu fokkat bi. Mu ne sëñ bi, bi ma demee ca kaw la ma teg, sant na ma, gërëm ma. Wahum, ñoom ñooñu ñu naan leen Yàlla danañ leen baal, maanaam lépp luy dalal xelu fokkat bi rek ngay wax. Wahum, ñoom, aiduuna, jalaale neen dañuy dellu ilaa ma faaluhu, ca lañ doon def, musirruuna, ñu nuur, alayhi, ca loola. Te walaysa fi tawraati, nekkul ci Tawraat, mooy Alquran tey bu dee ci jullit bi, waadul magfirati, digéen jéggal, ma al israari, gu ànd ak nuur. Maanaam Yàlla ñim dig ne dana leen jéggal mooy ñan? Mooy ñi xam ne lii ñu nekk dafa bon, dafa xaraam, ñu ba ko, tuub, dellu ci Yàlla, fas yéene dootuñ ci dellooti. Waaye ki nga xam ne yow tey football na, suba bëri na, gannaaw suba def na concert, léegi bu ñëwee ci yow nga sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, encouragé ko, léegi moom jàpp na ne li weesu yëpp c'est bon, léegi mi ngi waajaat li ci kanam ngir war a def bàkkaar, nga dëkkal ko ci noppam, aayul, Yàlla ñëpp lay jéggal, xol bu rafet rek a am solo. Sunu borom ne alam yuxad alayhim mithaqul kitab an laa yaqulu ala Allahi illa alxaq. Xanaa jànguñ ci Alquran, sunu borom ne leen, sunu borom ne leen bu leen waxal Yàlla lu dul dëgg. Te sooy gëmloo ki nekk ci fokkat fomi pomi ne ko Yàlla dalay baal, te waxoo ko ne ko génn ca te tuub, yaa ngi waxal Yàlla lu dul dëgg. An laa yaqulu ala Allahi illa alxaq wa darasu maa fihi, ñu jàng la nekk ci téere ba. Fa lima kadabu alayhi, lu tax ñu fenal ki nekk ci fo bi nisbatil magfirati ilayhi ma al israr. Mbokk yi, laay ji lu triste la ndeysaan, te jafee wax ci jamono ji, te waxu Yàlla la de, ñu ngi koy jàng ci téere bi, moom la ñuy jàng ci dëj yi bu nit faatoo, téere bi moom la ñuy tajwiid, leen neexal ci xewu diine yi, Alquran ju neex ji, laaye ji mi ngi ci. Mooy ñi jàng diine te fokkat yi la ñuy encouragé ci seen po yi, bal sax duñ ca yem, dañ leen Yàlla da leen di baal, te li ñuy wax Yàlla ne du dëgg, nekkul ci téere bi, Yàlla waxu ko. Xanaa Yàlla waxu leen ci téere bi, fasante ci ko leen ne leen an laa yaqulu ala Allahi ila alxaq, bu leen waxal Yàlla lu dëgg, wa darasu maa fii, ngeen jàng li nekk ci téere bi, fa lima kadabu alayhi, lu tax ngeen fenal ki nekk ci fo, ki nekk ci liy jur bàkkaar, bi nisbatil maghfira ilayhi ma al israr, ngeen naan ko sun borom dana la jéggal te bàyyeegul. Bàyyeegul. Su doon bàyyi na nga mën ko dig ne ko Yàlla dana baal ko tuub, waaye bàyyeegul. Wa in yatihim aradun mithluhu yaxuduhu. La ilaha illallah. Lu bon laa ngi nii, kii ngi ci lu bon lii di ko def, yow yaa ngi def lu bon lii, tey def nga ko de, dalalee sa xel sunu borom dana ma baal. Te bi nga dalalee sa xel ne sunu borom dana ma baal, au lieu que nga ba ko, waaye da ngay continuer. Suñ borom ne wa in yatihim, bu leen gaaree, aradun mithluhu yaxudu, luy taxaat ñu am àdduna ci seen caaxaan yooyu dañ koy jël. Saïd ibn Jubayr ne yaamaluuna danba, déglul li xew mooy dañuy def bàkkaar, nangam ji xaraam na, bàkkaar la. Am na ñoo xam ne dañ la am na lu ko gën a xaraam, am na lu ko gën a xaraam. Waaw, li ko gën a li tax lu ko gën a xaraam di gën a xaraam mooy li ngay def lu xaraam ne kooka yi def lu gën a xaraam. Yow soo bàyyi woon lu xaraam rek, loolu amatul lu gën a xaraam, kon benn boo xaraam rek kay am.
Saïd ibnul Musayyab ne, Saïd Ibnu Jubayr kon ne, yaamaluuna danba, dañuy def bàkkaar, suma yastaghfiruuna Allaha minhu, ñu baalu Yàlla ca bàkkaar ba. Fa in arada dalika danbu axadu, su gaara su bàkkaar boobu ñëwaatee, ñu jël ko, ñu jël ko. Maanaam tey dañ la wax ne attention, seytaane mi ngi lay fooye ci yaa ngi faat waxtu ci football 2026, nga ne tuub naa ko, man kay dootuma dalati beneen yoon, moom dootul amati. Bi nga ko tuubee 2026, ñu toog rek ñu ne coupe du monde bi ñëw na, nga duggaat ci même kàmb gi. Sunu borom nee na am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Bàkkaar bi moom tey lañ koy tuub, mais suba buy ñëwaat ñu def ko. Mujahid ne yaxuduuna arada hada al adna, mooy laa yusrafu aw laa yasrufu anhum shay'un, laa yusrafu lahum shay'un min ad-dunya ila axaduhu. Amul dara lu leen di gaar ci lu leen di jural àdduna lu dul jël nañ ko, xalaalan kaana am xaraaman. Maanaam daal yow ustaas bi nga gaa yi ngay waxal lu leen neex nii te nekk ci lu xaraam, feek ñu ngi lay jox xaalis rek nga leen di taawilaay, di taawi, di falsifier, di teg. Cheikhul Hadj Abdul Aziz waxoon na ko: bàyyi leen laaye Yàlla yi ngeen di falsifier ngir bëgg sek buñ lay jox, ak boo ko waxee dootuñ la joxati sek ni ko Yàlla waxee. Bàyyi leen ko. Tey la Waalo gën a ay. Waaw, te gis nga nee na bi ñuy nekk di jël àdduna, àdduna gu ñàkk solo googu noonu le ci niñ koy jëlee. Wa yatamannawna, dañuy mébét almaghfirata, njéggal, wa yaquluuna, ñu naan sa yughfaru lana, Yàlla danañu baal. Wa in yajidu aradan mithlahu yaxudu, su amaatee leneen lu leen di jural àdduna te mu nekkaat lu xaraam lañ tuuboon de, dañuy defaat lu xaraam li ba noppi naan Yàlla danañu baal. Waxtu julli jot na, bul ko faat ngir seetaan football wala seetaan làmb wala seetaan lu manti doon wala dem meeting, nga ne ah, Yàlla baal nu. Loolu moom ëpp naa def. Dañuy fàtte rek, Yàlla baal la tey, waaye bu suba buy meeting di amaat nga demaat faat waxtu. Yàlla mu ne am na ñoo xam ne noonu la ñuy doxee. Te dana waa de, lu triste la, lu triste la, lu triste la, waaye loolu mooy li am. Waaye loolu mooy li am. Fa xalafa min baadi zalika al jiil alladina fihim alsaalixu wa taalixu xalfun axaru laa xayra fihim wa qad warithu dirasata hada alkitabi wa huwa altawratu. Wa qala Mujahid hum annasara, wa qad yakunu a'ammu min dhalik, yaxuduuna arada hada al adna, ay yactaaduuna min badli alxaqi wa nasrihi bicaradi alxayaati addunya wa yusrifuuna anfusahum wa yucidduunahu bitawbati, wa kullama laaxa lahum mithlu alawali waqacuu fiihi. Wa lihada qaala wa in yatihim caradun mithluhu yaxuduu, kama qaala Saciid bnu Jubayr yacmaluuna danba suma yastaxfiruuna Allaha minhu fa in arada dalika danbu axadu. Mooy wax jooju noonu la. Ñi nga xam ne dañoo doon téere bi, te ñoom ñi ko doon am na ci seen biir ñu baax ak ñu safaanu, am na ci seen biir. Am na ñu ne nasaraan yi la ñooñu, te dugal ci ñëpp moo gën a matale. Ñooñu lan mooy seen liggéey? Dugal ci ñëpp mooy ñi jàng alquran tey dañ cee bokk, ñu leen di tuddee ay boromi xam-xam. Xoolal lan mooy seen métier. Dañuy wattee, yaataaduuna, dañuy wattee. Lan la ñuy wattee? Dañuy remplacer, mooy wattee, remplacer. Pour mu wolof bi gën a leer, ah, ku déggul wattee mooy dañuy remplacer tubaab. Defe naa loolu ñu bari danañ ko dégg. Lan la ñuy remplacer? An bazlil xaq, ci wax dëgg, wa nasri, ak tasaare dëgg. Lii mooy vérité de, lii mooy dëgg. Lan moo tax ñemeetu ñoo wax dëgg ñoom ñoo ñu jàng alxuraan, ustaas yooyu? Lan moo tax ñemeetu ñoo wax dëgg ak sëriñ si ak imaam yi ci seen xutba yi? Lan moo tax ñemeetu ñoo wax nit ñi dëgg? Bi aradil xayaati dunya, gànjaru àdduna gi kese. Am na koo xam ne ab ustaas la, mais léegi politicien la, tax na ñemeetu la wax dëgg ab politicien. Am na Am na ci ustaas yoo xam ne tey fii ci Sénégal ñemeetu ñoo wax dëgg politicien biñ faral laa wax de, biñ faral. Bal sax dañoo nekk ay politicien ne moom. Maanaam jikkoy politicien ci foo toll da ngay wax ab sikk ci sa wujju politique bi. Léegi ustaas bi moom jël na mbub moomu sol ko, fu mu toll mi ngi défendre leader am, di wax sikk ci ay wujjam. Ndeysaan, ustaas yu jàng téere Yàlla bi mujj doon géwélu juddu politiciens yi. Léegi looloo xew ci Sénégal. Ustaas yu jàng téere Yàlla bi laa wax de, alxuraan lañ jàng, xam li Yàlla wax, waaye dañoo mujj doon géwélu juddu politiciens yi ci turu diine, turu ustaas. Géwélu juddu politicien bi mooy lu mu def baax na, nga défendre ko. Te boo koy défendre, bu doon ci xel nii kese, mais da ngay jël laay yi teg, nattal ko ci yére bu rafet, moom sa leader bi ci politique, solal ko ko ci laay yeeg xaddis yeeg teg si diine yi. Léegi jëlaat yeneen mbubb yu cëkk, daggal ko wujjam ci politique, solal ko ko. Fii la réew mi toll. Lan moo leen yóbbee loolu? Mu ne bi aradil xayaati dunya, gànjaru àdduna rek moo tax ñemeetu ñoo wax dëgg, ñu jël dëgg remplacer kook neen. Waaw, waaye nag ñu ngi dalal seen xel. Wa yuidduunaha bi tawba, ñu dig naan danañu tuub. Wa kullama laaxa lahum mithlul awali waqa'u fiihi. Te heure bu demee ba xam nañ ne lii ñu def baaxul, waaye su intérêt taxawaatee ci seen kanam, ñu defaat ko. Mooy ko xam ne tey xëy na ne non, moom dellu na ci lim nekkoon yëpp ginnaaw, bàyyi na. Moom kay li muy regretter mooy démb ni mu daan waxee, di jël ay Yàlla yi di falsifier ngir lu neex politiciens yeeg mburum làmb yeeg nangam ak nangam. Waaw, am na ko xam ne mën na toog ba mu yàgg, xelam yeddu ko, mu reculer. Waaye lan moo tax mu reculer? Mooy dafa frustré wu. Lam seeni woon la amagul, dañ ko faalewul, dañ ko woowul, dañ ko joxul poste, dañ ko nangam, bu dee ci côté politique. Léegi mu reculer, dellu ginnaaw. Waaye bu demaatee bañ woowaat ko rek, neexalaat ko rek, digaat ko dara wala ñu jox ko ko rek, mu jëlaat mbubb moom simi woon, solaat ko, continué waat ci lam nekkoon ci lu xaram. Mooy wa in yatihim aradun mithluhu yaxuduhu. Maa ngi invité jàngkat yëpp yi daganal yu xaraam yi ngir lu neex nit ñeeg lu neex ña ca ne, lu neex ña ca ne. Am na koo xam ne taalibe woykat bu jigéen la am, day futtiku daanaka ba ne dumm, daanaka taxaw ci kaw podium yi. Waaye bu xew diineem jotee, mu ñëw muuru man lañ sukk ci kanamam, jël enveloppe bu duun jox ko ko, mu koy sant, di ko gërëm ak a ñaanal. Au lieu que mu xamal ko ne li nga nekk lu xaraam la, tuubal, bàyyi ko, dellu ci Yàlla. Ndax bu ñuy wax sëriñ, loolu la war a jëriñ taalibeem. Waaye déedéet, xam na ne xew wi am na, il faut mu jéem a seet kum ne koo koy sëriñam, mu demal ko ci xewam. Bu xamee ne bu demee kooku du ko wax dëgg, waaye daf koy jay, sant ko, gërëm ko, ndax indi na fi ceeb, diw indi na nag sax léeg-léeg ak enveloppe, dana dem ci kooku yóbbul ko yooyu. Bu subaa mu futti ko waat, demaat yéegaat ci kaw seen ba. Lii mooy triste réalité bi, mbokk yi, ci Sénégal. Lii la. Kon maa ngi jeexal waxtaan wi ci moytandikuloo seytaane sama bopp ak yéen ñi seetaan. Li pexem seytaane la de, wallaay pexem seytaane la. Yàlla nañ ko xam nag, dégg ko, jëfe ko. Au lieu que rek waxu waxkat bay wax non, moom dafa métti, dafa compliqué, nit ñaa ngi bég kontaan, moom bégul, xanaa lii lii lii. Wax jooju te bàyyil kookoog waxam jooju. Ki muy waxal yëgu ko. Yow mi bëgg dëgg lay waxal, yow mi bëgg dellu, yow mi bëgg tuub, yow mi bëgg làq ngërmandeel Yàlla ëllëg, yow mi xam ne àdduna bii dafa gàtt, du kër. Sëñ bi, liy faatu ci jamono jii ni mu toll, kenn xamul nu mu toll. Hôpital yi ña fa tëdd, kenn xamul nu mu toll. Pharmacie yi boo demee day mel ne marché. Ne nit ñi wérut, wéruñu, ñàkk nañu, ñi ngi faatu. Waa lan moo la war a jaral di dund ci dund bii, wéradi, ñàkk, jafe-jafe, naqar, ba noppi ëllëg nga war a dem yomal xiyaam, war a continuer naqar boobu noonu le? Ñun kay dañuy ñaan Yàlla, sëñ bi, tàngooru dëkk bii, jafe-jafe dëkk bii, feebar yii, ñàkk gii, sëñ bi, ñu dund coono bi fii ci àdduna, ëllëg nag ñu dund, sëñ bi, bànneex àjjana, ngërmandeel Yàlla, yërmandeem. Te li ñu koy may ëllëg, fii lañ koy liggéey. Te topp seytaane duñu ko yombalal de. Seytaane, ma ne la, àndandoo lay wut yu mu duggandool safara. Moom programme yi nañ ko ba noppi. Léegi nag jumtukaay yi mu teg yëpp ngir fàbbi ñu.
Déconnecté ñu ci Yàlla, toppaloo ñu sunu bànneexu bakkan, nekk loo ñu ci lu Yàlla gërëmul, nañ ko lànk, nañ ko bañ. Yàlla ñu si Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla notal sunu bakkan yi. Nañ koy ñaan, nañ koy ñaan Yàlla ñu Yàlla notal sunu bakkan yi ba lépp lu Yàlla gërëmul duñ ko bëgg. Dañ koy ñaan Yàlla, te bu la ci Yàlla dimbalee rek nga am ci ndimbal ba lu Yàlla gërëmul doo ko bëgg. Nañ koy ñaan Yàlla, nañ koy ñaan Yàlla. Loolu moo doon waxtaan wi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Ba beneen jataay ci aaxiru zamaan, ci beneen thème. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.